Soo ko seetloo min lii moom, at yi passé yëpp nii lañ koy defee. ANPS ak SJAG di bokk di lëkkaloo di feet goo xam ne sargal, tatagal ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu sportif yi si bépp anam gu rafet goo xam ne ñu jublu si di am amin ndam pour ñaari réew mi, di boole ñaari popula, ñaari amin people yi, wone ne ñun Sénégambien lañ, ñun dafa am lu ñu nama mooy lëkkaloo nekk benn pour ñaari réew yi jëm kanam.
Foo xam ne peut-être xalaat nañu politique wala diplomatie jotu fa def dara ba sukkaliwaat diggante Sénégal ak Gambie, sport mun nañ ko fa jaarale. En tout cas daal, man dama fekk sunu doyen Mamadou Koumé ak Moussa xalli woon yoon bi. Donc li may def mooy tout simplement ñu jéem a continuer ci yoon woowu bi nga xam ne rataxal diggante sunu diggante ak Gambien.
Liñ si nama fi mu ne nii moom la ñoo mën a wax ne lépp loo xam ne ñu ngi koy def war a mun a yokk suñu sport, war koo mën a yóbbu ci kanam, ñuy bokk di ko def, ñuy wécci wante xelaat, di yokkante, di dollelante, di demlante, di ñëwlante. Fekk loolu su fekkee ne mun nañ koo bokk di ko def, yaakaar nañ ne dinañu jural loo xam ne ñun mi nga xam ne ñoo ko sumba sax xamuñu ko.
Li ma ci gën a neex nag ren ji mooy bu ñu ñëwee ba Gambie, président de la République ci Gambie, di Gambie ci boppam, Adama Barrow, moom moo ñu recevoir, ñu ànd ak sunu ministre Matar Ba. Ñu jógee foofu, première dame bu Gambie ñëw assister ci soirée bi. Loolu nag sas la bu rëy boo xam ne Gambien ñu ngi ñu koy won. Ñu ngi ñaan tamit ñun tamit suñu autorités yi, mois de décembre incha Allahu rabbi, bu ñu naree organiser suñu gala dañ tamit nañ leen ko doon leen jukkal, ñu xam ne Sénégal ak Gambie benn la. Te à partir de ñun lu ñuy def mun na def tache d'huile, comme ni ma ko expliqué léegi, ba yeneen dëkk africain yëpp ñu raw ci ñun.